Suivre partout dans le monde, fu waaye mën a ne si àddina duñu bàyyi xel. Mbokk yi, ñu nga am mbégte bu baax a baax ak contentement jàkkaarloo ak yéen. Comme ni ñu leen ko diggee rek, macha Allah, chaque jour dañ leen di toppal li nga xamante ni mooy actualité, waaye chaque jour dañ leen indil li nga xamante ni, mbokk yi, yow miy seetaan di nga si am satisfaction totale. Ñu dem jëlil la loolu, indil la ko. Li ñu mel na yaakaar naa moo waral tey ñëw fi nga xamante ni mooy Parcelle, waaye nag mbaru Géejawaay lañu fi fekk. Ah, kenn xamul nag lu wànq dox noor. Moom Youssou Ndour, ñu ñëw na fekk fi nga xamante ni mooy kër kilifam di sëriñam. Comme nuñ koy gisee rek si mbër yi, par des fois bu ñu bëree ba pare dem di dox mbokk di xool ñi nga xamante ni ñoo leen doon ñaanal seen combat. Ñu ñëw fii nag kër sëriñ Siraja Dia, le messie, le sorcier lañ ko doon woowee ay temps, mais moom léegi c'est le messie.
C'est le messie.
C'est le messie de l'arène. Yaakaar naa képp kuy bind xalima moom wala ngay fas moom, Serigne Siraja Dia mooy moo la mën. Man loolu maa ko wax, jël naa engagement boobu. Actualité lamb nag dem nañu abu, yaakaar naa Abdoul Aziz Ndiaye génnoon na am ay kaddu yi nga xam jot na ko yëkkati, mu metti ñeññi si làmb. Moom doomu Géejawaay la, Abdoul Aziz Ndiaye doomu Géejawaay la. Dañ koy nuyu rek moom yu bàyyi ko mu nuyoo gars yi, ñu waxtaan ak moom. Youssou Ndour, nan la jàngatee kaddu Abdoul Aziz Ndiaye yooyu laataa ñu ñëw si sëriñ bi nga xamante ni mooy le messie de l'arène?
Jërëjëf Youssou, dégg nga li nga xamante ne mooy sëriñ wax, kaddu yi lan la? Lamb jamono ji yëngu na, coow bari na ci lamb, ñaari roi wala lu sut roi yëpp ñu ngi ko fiy dégg. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di nuyu tamit suñu waa koñ, suñu waa Cité Barak ak géejuwaay bi yëpp, bàyyi ma kenn, ak suñu waa dëkk. Su ma nee suñu waa dëkk, bàyyi ma fenn, bàyyi ma kenn tamit. Nuyu naa ñëpp, ziar naa ñëpp daal, di bëggee ñëpp daal.
Ngay doomi Géejawaay, mais doomi Géejawaay di Aziz, Abdou Aziz Ndiaye yëngal na lamb jamono ji. Lamb bari na bruit, bari na coow ci ay côté li nga xamante ne mooy ci innovation waa proposition yi mu def ci làmb. Nan nga gisee proposition yooyu? Loolu du yàq làmb?
Waaw, loolu waxoon naa ci, mais tamit du ma si sori, ndax ku si nekk sa bëgg-bëgg nga wax, te ay day defar, day xool lu defar làmb. Waaw, ndax ay si làmb la yàgg, si la miin. Kon bu ñëwee di xool beneen situation tamit, waaw, ñun mënuñu ko wax, ndax bëgg-bëggam la doon wax rek. Tamit lu loo xam ne làmb tamit lu mën a nekk si làmb la tamit. Waaw, mais tamit am na si droit wax ko. Man loolu laa gis tamit, du ma si sori daal, waaw.
Mais Aziz waxewul ne fan si bëgg bi mu bëgg Balla Gaye moo tax mu wax loolu, wala parce que cool yi bari na. Siteu def na ay sorties dal ci kaw Aziz Ndiaye, muy seen mag, di seen kilifa, di seen papa, di seen lépp. Te Siteu am na ay kàddu mu génne jëm na ko si Aziz Ndiaye. Kàddu yooyu yow noo ko gisee?
Waaw, mooy comme lu ma war a ndax ay lii bu ko keneen waxoon, amaan na mën na bañ a demee nii, mais comme moom dafa nekk si ginnaaw Balla Gaye, xam naa moo tax gars yi jàpp ni daa wax ngir faral Balla Gaye wala daa wax ngir tamit yéene Balla Gaye. Moom tamit yéene na Balla Gaye lu ne, ndax day defal Balla Gaye lu ne, xam nga. Kon yéenam la doon wax tamit, xalaatam la wax. Loolu man mënu ma si wax dara. Ñuy wax ñee ñuy wax yëpp, ku si nekk sa version ngay ñëwee rek. Waaw, ku si nekk sa version ngay ñëwee, mais man moom amul leen loo xam dama ko si wax.
Mais est-ce que lu promoteur musul wax si làmb, Abdou Aziz Ndiaye bu jugee rek jékki-jékki wax li ñuy mel, est-ce que du ñu jàpp ni day tuuteel ku fi nekk ak ci roi du Modou Lo?
Waaw, fii ku ne xam nañu Modou Lo mooy roi des arènes. Mbër yi soog a duggut, liir yi soog a judd, ñëpp xam nañu Modou Lo fii moo fi roi des arènes. Waaw, loolu moom bañ wala bëgg, Modou Lo moom la fi Yàlla teg, mooy roi des arènes.
Mais est-ce que loolu waa CNG xam nañ ko? Parce que démb Bira Sène dafa def benn sortie wax ne amul benn roi des arènes bu ñu officialisé ci li nga xamante mooy ci au niveau du CNG bu dul Manga 2 lañ xam ne ci mooy roi des arènes. Kon ñi doon bëri ñëpp mosuñu bëri combat royal, kon bëri ñu ay roi des arènes. Kon dañu doon teel teel nii rek. Fa Assane Ndiaye bu ko neexee combat am tey jii combat roi des arènes la. Soox maama leen bu ñu neexee ñu combat roi des arènes la. Promoteur bu ñu ne combat roi des arènes la te comme am roi des arènes léegi maanaam amatul valeur ci réewum Sénégal, ci monde de la lutte.
Waaw, xëy na Bira da koy soog a wax rek, mais Papa Alioune Sarr moo ko njëkk a wax. Boobu Balla Gaye moo ngi nekk roi des arènes. Tamit Yékini nekk na fi roi des arènes, mu wax loolu nee mu ni depuis Manga ba tey la fi roi des arènes gëm, te ñoom Balla Gaye jël nañ ko fi, ñu leen wooyee roi des arènes.
Dëgg la.
Keneen Modou Lo jëlaat na ko fi, ñu koy wax roi des arènes. Eumeu Sène roi des arènes, mu ku fi daan ki ñeew ñu rek, ku daan Modou Lo tey yaay roi des arènes. Ñun loolu lañ jàpp.
Kon Aziz pièce bi mu bëgg mun na jàll.
Non, man ba tey dama la pièce ay lu mu wax, man yooyu yëpp man moom bëgg-bëggam la wax.
Dëgg la.
Ku si nekk sa bëgg-bëgg am nga droit wax ko. Waaw, tey day doxal làmbam.
Mais ak fu làmb toll nii, coow lu amoon si làmb, maanaam lu làmb sooxee woon ba tey ñu gis ni làmb dafa soqliwaat, maanaam làmb dafa amaat beneen tànku kanam, dafa amaat beneen personne bi nga xamante ni làmb mi ngi koy def. Est-ce que tamit nekkul coow li day gën a defaat làmb ampleur, day gën a yokkaat Coowu làmb, rawatina Abdoul Aziz Ndiaye, koo xam-xam kaak marketing, est-ce que tamit nekkul bisam bi le 21 la bëgg a jaarale fii gën a jël bis bi jëmmal ko?
Waaw. Marketing. Dëgg la.
Waaw, ba tey sëriñ, loolu nga wax tamit mën a nekk, ndax ku ne xam ne ñoom dañoo mën bis te dañoo mën événement gi nga seen làmb yi mujj yi nii.
Waaw.
Mën na tamit loolu nga wax tamit mën na si am ay mën na bëgg journée am feet dell mu neex, moo tamit wax loolu, gars yi mën see tontu, ñiy wax di wax, ku nekk da ngay mën làmb, ay daf mën làmb.
Waaw.
Noonu la fa demee rek kon waaw.
Macha allah, macha allah.
Dëgg la. Waaw, lii sëriñ wax léegi-léegi am na solo lool ci li nga xam mooy ci làmb. Mais li ñu gën a jaaxal tey, dañ laa fekk nga biir parcelle fi nga xamante ne mooy unité 15, mais parcelle bii loo fiy def ak kon nga fi seet si te ba nga bëre ak ki nga xamante mooy Talfa, ñëw nga fi, ñu ne ñëwati nga fi.
Waaw, comme lu ma wax sànq rek, kii dañoo yàgg.
Sa diggante jëmm ji wax si ak kii mooy kan?
Moom laa lay wax. Kii mooy Ja moo ko daan wooyee Socié Rouge.
Waaw,
Société.
Waaw, mooy waaw la Messi.
le Messi.
Instant yi nag Messi la ñuy wax numéro 10. Yaa ngi dégg, man moom dañoo yàgg depuis Fass Mbao boobu bëree, maa ngi bëre mbapat, mu may ñaanal di ñaan sama yeneen morom, sama grand Pape Konaté, xam nga moom tamit moo ko doon ñaanal. Bu gisee jëmm ji dina xam kan mooy kii. Yaa ngi dégg, mais dafa ma doon ñaanal, mais dafa tukki woon. Sama combat yi xaaj yi bari fekk na ko fan bii mujj bi dafay soog a ñëwaat
Mooy ak Talfa.
muy ma Talfa bi. Ba mu ne ñëw naa, ma xam ne carrément sama sëriñ ñëw na, sama mag, kii du sama sëriñ, sama mag la, sama kilifa la, te lu muy def mu mën ko lool. Waaw, lu muy def dafa mën lool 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 lool. Ba mu ne ma ñëw naa, après si laa taal suñu oto Maat Lamiñ ñu ñëw fi, mu jàpp si combat bi.
Dëgg la.
Te fii ku ne xam nañu jege na at Talfa, ko ñu Talfa la sax.
Yaa sob de.
Yaa ngi dégg, mais tamit bu nekkoon leneen, su nekkoon dama xaa ragal, man du ma fi ñëw.
Naar ñëwal waay. Dëgg la.
Mais sama mag la tamit, sama sëriñ la, sama xarit la, sama lépp la, muy Messi.
Le Messi, turu Messi bi.
Waaw, damaa bëgg nag instant yi nii gaa yi xam ne Messi ñëw na.
Waaw,
Ñu doon wax ñooñu ñëpp, dama la ñu doon wax ñooñu ñëpp, ñu doon toog ci site yi di wax, nga xam ne Messi ñëw na numéro 10.
ah, am na ñu fi ne de. Seen buur ñëw na.
Yàgg na, moo ngi nii.
Mais moom lan la woon lu congrès ba nga jàpp ni ñi fi nekk actuellement moom moo leen mën?
Waaw. Moo
Kii war na ma ma gis, def na ma gis, ñaanal na ay nit ma gis, ah, te du woo benn sëriñ bu nekk si ginnaawam.
ndeysaan.
Kii kenn nekku si ginnaawam moom.
Am na ñoo xam ne dañ leen di.
Waaw, am ñoo xam dañ leen gunge, mais kii kenn gungeewu ko, mooy demal boppam.
Mooy demal boppam.
Kon abu kii su ma ko déggee, li tax mu bëgg bëreeg soq, kon si kii rek a teg.
Waaw.
Non, soq dama xamoon maa moom làmb la, maa moom làmb la tamit. Sama kilifa ba mu si waxee ma arrêté combat bi, xam nga. Mais tamit man moom làmb la, sama morom la, dama war a bëre comme que yàlla def na mam combat, que le meilleur gagne.
Fils de Balla daw na moom, moo yooyu daw
Waaw, Fils de Balla dafa daw moom.
Non, Fils de Balla ku ko xam xam ni ko
daw na delloo avance.
Daw daw ci ba ngay ami tànk de.
Fils de Balla ku ko xam,
Naan ay fii ay prétexte, naan ay combat Balla Gaye ak yooyu Tapha Tine du ma bëri si combat bi.
Waaw.
Soq de neexul kenn.
Fils de Balla ku ko xam xam ni jàmbaar la, du daw.
Ah.
Waaw, mais tamit nit amul lu dul ay kilifaam.
Mais Fils de Balla mënut a waxtaan ay kilifaam bu ñu d'accord ci kàddu, ñu dem ba ci Baye Ndiaye, ñu yëkkati avance finalisé ba nga ba sa kër delloo avance boobu.
Finalisé.
Loolu la mosul am ci làmb nag de.
Abu tey jii yow mën nga ñëw si kër, fekk sa yaay, fekk sa papa, fekk say raq, mais taawu bu génnee fekkul waxtaan bi, am na droit woote.
Consensus.
Waaw,
Consensus. Mais kon ñoom nañ arrêté wax ci.
arrêté nañ, jeex na fu mu toll nii.
Ñoom ñu ngi wax rek de. Démb am na benn grand frère Fils de Balla bu génn.
Mais Abou, li wax ko Fils de Balla, est-ce que xuriwul Youssou Ndour? Parce que Fils de Balla, li tax mu ne day delloo avance mooy mënut a bokk ak magam
Loolu laa leen.
Waaw.
Balla Gaye 2 bis.
Bés.
Youssou Ndour tey mook Balla Gaye 2 ñoo bokk benn équipe.
Dëgg la.
Suñ ñëwaloon jëloon avance bi jox ko Youssou Ndour pour le 21 juillet, parce que moom pare, est-ce que moom pare na pour bokk ak Balla Gaye 2 journée?
Non, man Balla Gaye 2 bu ñu bokkoo journée tamit wàññiwul dara, ndax tey ji moom champion la, sama grand la, sama papa la, sama lépp la, sama kilifa la, ndax du ma def dara te du ko yëg.
Dëgg la.
Su ma moom bu bëggoon ma bëri si bis bi, su ne Youssou bëri si bis bi, damay bëri si bis bi. Waaw, mais ñëpp nag yemul, yàlla dafa bind te yemalewul.
Dëgg la.
Waaw.
Kon mën nga nangul kon kee dafa daw avance bi.
Non, dawul.
Comme que yow am nga engagement bi pour bu Balla Gaye 2 waxoon tey pare nga pour jël engagement bu bëreeg bisu le 21 juillet. Kon mën nañu jàpp ni Fils de Balla dafa daw avance bi.
Non, dawul. Lu ma la wax léegi-léegi, moom waxtaan na ay mbokk, mais daa am kilifaam bu nekk France muy Ali, moo woote kër ga, te kooku tamit kilifa la. Ginnaaw papa taaw fi ne nañ waxante dëgg.
Dëgg la, jaaxle sax moom lay woo.
Ah waaw, kon nag am na droit Ali woo ko na ko combat bi lii at lii, delloo xaalis bi, mu dégg ndigalu magam.
Yaay jaaxle sax moom lay woo, waaw. Am na solo.
Papi mën na nangu, papi du Du staff bi la bokk, mais Papi am na mag.
Am nañu kilifa.
Papi am na kilifa. Mooy kilifa Aziz, mais moom am na kilifa.
Macha Allah.
Waaw.
Kon combat bi si Aziz la yàqu.
Combat bi waaw si Aziz da yàqoon, ndax tey jii Aziz moo jëlaat xaalis bi, dégg waxu kilifaam, delloo xaalis bi tamit. Dëgër bopp tamit baaxul, ndax tey jii ñaanu ma ko Yàlla bu jëloon combat bi di forcer ñoom, bu demee ñàkk si dañ naan ko moo dëgër bopp, loolu la ñuy wax. Ndax xam na laam ñun ñi ñëpp jël nañ ci combat yoo xam ne ñoo ko jël suñu bopp, bañ demee bañ ñu daane dañoo ñëw ñu ni yaa ko yóbbee sa bopp.
Dëgg la.
Kon jeexal nay wax.
Dëgg la.
Waaw.
Sokh nee na du ma mën a jël Youssou Ndour muy ñuy dox combat mag sama rakk Pakola, ma ñëw jël ko, day mel ni damay fuqale, damay xañ xale yi seen wërsëg. Yaa ngi comprendre? Pakola mënut a taxaw ñu jox avance, ñu ko yaa Youssou Ndour la ñuy dox, ma retourné dem di jëlaat ki nga xamante ne mooy Youssou Ndour. Loolu du ma ko def ci làmb. Ñooñu samay rakk lañu. Sama rakk nag ki lépp lu mu teg bëtam rek dama koy tey dem xooli leneen. Diggante ba Mama Lamine nag taxaw na. Sokh Mama Lamine fi mu ne nii mooy làmb ji nga xamante ne mooy le 21 juillet, mooy spécial diggante combat Balla Gaye ak ki nga xamante ne mooy Nappaaje. Xam ngeen Nappaaje.
Mais tamit sama papa doon na ma wax ku am ku ne sa kër baay nga yóbbu, ku am nag ku ne. Yaa ngi dégg? Moom soq moom bu nee Pokola dégg nañuy dox suñ combat man moom taxaw ma Pokola taxawul. Yaa ngi dégg? Moom mënoon na jël engagement ñëw ñu bëri.
Mais bëriwut ak yow.
Wax kay.
Léegi Sokh bëriwut ak yow.
Ndax moom ndax moom mu dem jëli Maam Lamine, ni mu jëli jee Maam Lamine, Maam Lamine xam ne ci ñaat defet la jógee.
Amu de xalaatul Sokh bu Waaw.
Bëriwul daa kii.
Mais Est-ce que yëgul ni Messi ñibbisi na moo tax moom it?
Yaa ngi dégg? Waaw, Messi daa ñibbisi
Sokh amul lu mu ragal. Man nekkal ma fi Sokh, mais Sokh ragalul dara. Mais lamb nag dafa am ay réalité, am na muy doxee ci lamb, lamb dafa am na muy doxee. Yaa ngi dégg?
Waaw, mais Ki nekkul li nga sentiroon.
Sokh amul lu mu ragal ci àdduna. Sokh bu demee ba ne ragal dara ci lamb mu teg ngemam. Sokh ay nga topp ñu ko de.
Ah.
Ay nga topp ñu Sokh de.
Waaw, ay ngaax topp ñu ko moo tax.
Moo tamit ay ngaa ko topp.
Waaw, Messi kii lu mu bëgg lu ne bëgg naa ko.
Ñu ñëw si bëri ba Sokh dañuy bàyyi Abu dugal ko rek.
Waaw, Messi.
Waaw.
Ñu waxtaan ak moom.
Abu jogal.
Léegi nag comme Messi ñëw na, kon nañ toog di xool gars yi.
Léegi yow comme Messi ñëw na, am nga gëm-gëm ne fit baa ngi fii. Diène Kairé amul combat, Modou Anta bu Kees amul combat, ah jëm tëri nag.
Jëm ceer yi kii ku lu mu gars yi bëgg rek bëgg naa.
Jëm tëri gars yi sawaruñ ci moom de.
Jëm ceer yi léegi fu mu C'est Jëm ceer yi fu mu nekk daa sori, xaw a sori.
Le sorcier mais. Messi mais est-ce que bëgg na combat yi ngay lim?
Ah, Kairé.
Keer daa sori.
Fii la doon jógee Kairé ñëw fi di daan.
Mais daa sori, man bàyyi ma jël waa Ndakaaru, waa Pikine, waa Parcelles.
Les Messi. Ñu ngi lay nuyu, ma jàll de ah. Pour mën ko jege wala ma transfert bi.
Yàlla.
Ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare. Toogal Youssou. Waaw kay. Waaw kay, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare. Gis sa doom, sa rakk, sa lépp, sa jarbaat muy Youssou Ndour. Ñu ñëw tey fii ci yow. Taxawaay bi nga xamante yaa su borom may na la ko ci côté li nga mooy ci côté ñaan. Ñu gis ngay def ci làmb lu am solo. Mu bëri woon combat bu bëri woon coow nag. Àdduna bi ñëpp neen ko def ko tokaar ci làmb jooju. Mais mu ñëw gagné combat bi avec manière. Am na solo lool, neex na lool. Ñeneen ci seen kilifa génn ay kàddu yu am solo tey jëmale ko ci yow. Li moom motivation la.
Waaw, dafay tax ñu gën a yokk jom, gën a góorgóorlu, di nuyuwaat ñëpp, di bégwaat ñëpp, di wax comme ni mu ko waxee. Moom tëjulul kenn buntam.
Dëgg la.
Ndax day liggéey di daan dooleem.
Incha Allah.
Xam nga nekkul man rek lay ñaanal, nekkul kii ñëpp lay ñaanal.
Entreprise la yor.
Waaw, maa ngi nuyu nag comme li ma la wax géejawaay, di nuyu suñu waa dëkk, di nuyu tamit samay kilifa, ku su mel ni papa sëñ Cheikh, papa Idi, papa Ibrahima, xam nga sëñ Aada, maa ngi leen nuyu bu baax, di béggewaat ñëpp, di ziar ñëpp, ñoom Papa Mama Fall, Andaw, Kéba Kanté, Ali Lo, Tafa, xam nga Ndongo Lo, sama bàjjan Anta Der, di wax géejawaay muy sama raq Moussa Fall bu Balla Gaye, Moussa bu Balla Gaye, Moussa Kees la ñuy wax, n'est-ce pas?
Waaw, Moussa Fall Moussa Kees.
Waaw, maa ngi koy béggee bu baax a baax.
Moom moo yor diw beeg ceeb bi.
Waaw, moo yor lépp.
Tabaski bi nag ne ko nag.
Non, tabaski bi dina ñëw. Waaw, di nuyu ñëpp, grand Onda maa ngi koy béggee at borom Kolobaan nga xam ne mooy jaay dàll yi baax yi, moom may sañseel, moom may defal lépp. Di ziar ñëpp, di béggewaat ñëpp. Waaw, képp koo xam ne tudduma la rek, jàppal nit xelam matul.
Dëgg la.
Di nuyu tamit ñoom Lamine.
Waaw.
Sama raq yi nga xam ne am combat ak sama frère bi nga xam ne mooy Jackson. Maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam, ndam bu sedd guy. Yaa ngi de caat Daouda Fall, kooku suma raq la.
Waaw.
Maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla suturaal, may ko ndam.
Doonay Dëgg la.
Doonay Daouda Fall.
Waaw, doonay Daouda Fall la.
Doonay Balla Gaye.
Doonay Balla Gaye.
Doonay Alioune Seye.
Alioune Seye.
Doonay Mohamed Ali.
Oh.
Ah, Papa Ndiago maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam. Waaw, loo soo yàlla na ko yàlla may ndam. Jackson nag Caat Daaru Fall booy nañ xam ne ñun combat yi dañ ko soxla.
Dañ leen a sas victoire de.
Dañ ko sas.
Ah.
Ñoom ñaabu ndaw géejawaay bi yëpp.
Ay Papa Ndoy mi ngi di bëreel.
Papa Ndoy kooku faxas coxos la. Waaw, kooku faxas coxos la. Waaw, di gërëm nag waa Grand Yoff, Zansala bi, Obin Dio, Rosso, ñëpp paax ba ñëpp maa leen di béggee bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Di nuyu tamit waa marché Sam. Su ma nee marché Sam bàyyi ma booy yi nga xam ñoo fa nekk, ñoom Pël, ñoom Abou Demba.
Dëgg la.
Xam nga ñëw ba si marché pënd bi, ñoom Ngañ, paax Baye Moussa, ñoom Daam, xam nga ñoom Ibu, ñoom Bas, gaa yëpp maa leen di béggee.
Dëgg la.
Su ma demee marché bee damay béggee biir del béggee beeg gaa yëpp, di ziar ñëpp, di nuyu ñëpp.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf, loolu am na solo lool Badou. Waxtaan wi li ñoon Yàlla ñu Yàlla defal jàmm ak salaam, def ko ci yéen, Yàlla wàcc ci ñun tawfeex bu baax a baax. Noonu laay def rek di nuyu ak ki nga xamante ne mooy sëñ Modou Touré borom Ndindi fële ca Touba, di ko ñaanal tawfeex bu wér a wér, Yàlla suñu borom yokk ko, defal ko jàmm ak salaam. Merci beaucoup, ba yeneen i jotaay, jërë ngeen jëf.
Ginnaaw bi ma santee ñëpp ba pare, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi leen sant yéen, maa ngi leen di gërëm. Bon, damay gàttal wax ji rek. Kii comme li ma leen wax sànq, dafa yàgg te lu yàgg dëgg la. Mu nekk nit ku baax tamit ci man, ku ma respecté, kuy déglu samay wax, ku ma nangul trop. Moo tax lii rek la mën a am. Wax dëgg fa Yàlla, lenn rek laa ciy xam. Comme li ma ko waxoon keroog, li jot a jàll yëpp échauffement la. Waaw, bëreegul.
Ah.
Non, non, non.
Dégg naa dëgg de.
Waaw, li jot a jàll yëpp échauffement la woon rek, tàngaloo danoon tàngal yaram yi, yëglu ne maa ngi fi.
Wop wop wop.
Mais mi ngi bërëb bi, mi ngi soog a dina so mi ngi à partir de alpha à talfa jëm ci kaw la ñuy soog a xam kuy Youssou. Mais li jàll moom da doon tàngal yaram wi noonu rek.
Sëñ bi si làmb ngay waxee de.
Ci làmb laay waxee.
Ay le Messi.
Mais
Maa ko wax.
Serigne kaay ni toogal.
sëñ bi fan la teg ni Youssou Ndour combat yu mu jàll yëpp ay échauffement la?
Loolu laa koy wax nii.
Waaw, échauffement la, man xam naa loolu, xam naa li ma wax. Waaw.
Combat yi gën a méttee ci kanam de.
Ma ne yal nañ fi Yàlla bàyyi boobu incha allah.
Te am na revanche diggante moom ak Diène Kaïré.
Waaw.
Ma ne yal nañ fi Yàlla bàyyi ba boobu incha allah. Loolu kese laay wax. En tout cas képp ku ko am comme combat, na liggéey, na ñaanlu, na def lu mu mën.
Ah.
Ay mbokkam nañ jóg te xam ne kii mësul sax may benn mbër dara te dootu ko mayete dara. As tuut sax gi mu doon may mbër yi nii, loolu dootul amati. Interdire naa ko. Yàgg gi mu yàgg ak ñoom sax léegi man loolu bañ naa ko.
Ah.
Ay
Le Messi.
Est-ce que dégg ngeen li ma wax?
dégg naa la de.
Ñu ngi lay dégg bu baax.
Yàgg gi mu doon yàgg noonu sax ak combat yooyu noonu, dama ko dindi, teg naa ko fee. Léegi day gaaw.
Moo ko ñaari seconde la, seconde la de la bëre.
Léegi day gaaw. Léegi dama bëgg lépp gaaw.
Ay prix dip.
Ay, lépp day gaaw. Te moom te moom xam na te non, ñi fi nekk ko man ñan maanaam bari nañ, bari nañ,
Mais am na ñu fi ne de comme yow. Am na ñu fi ne de di ñaan laat di ay mara si làmb yi wane ay preuve.
xamuñu dara,
Lan
Ah.
Ah.
xamuñu dara,
La ilaha illallah.
xamuñu tus, wallahi xamuñu dara.
télévision ngay waxee de sëñ bi.
Mais man.
Comme li may yàgg di wax, dañ maa ëpp pexe comme genre yii nii, ay clémayer yi wër la, ay xawma YouTube ak non, xawma ko, wax dëgg fa Yàlla maa ngi koy soog a def.
Xamoo yi
Te lii nii ñu dañ ma ko see forcé sax pour ma def ko, mais man lii nii xaw ma ko sax, wallahi lazim.
xam-xam a ngi nii.
Pour man da ngay defal nit mu dem gis, wax beneen moromam, kooku dem gis. Pour man loolu moo doon man pub boobu laa bëggoon.
Moo doon bit bi daal.
Mais ñoom ñoo ne adduna bi dafa am lu ma àndal, jamono ji dafa soppeeku. Léegi fii lii ak lii ak lii ak lii, ma ne nangu naa.
Macha Allah.
Mais ti leen xamal ne sëriñ yi ñoom ñëpp nag bàyyiwuma ci kenn de. Ñi ngay gis fii ñëpp di xaabari xaabari, di wax, di kër, di sóob, di dog, di daw génn, bëri na si ñoo xamante ne guddi dañ may woo, ma leen di liggéeyal, jox leen ko, ñu jox ko seeni client.
Yow mi la Messi.
Ah, am ay sëriñ ñu ne ci làmb yi lay woo.
Barke Serigne Babacar Sy, du ci làmb kese, ay yeneen soxla, ay noob, ay noob, ay noob, ay fasak lu ne.
Allahu akbar. Papier sax da koy def.
Bëri na ci ay sëriñ yoo xamante ne saa waay dañuy bàyyi ba guddi xaaj, ñu ñëw fay ma, ma liggéey leen, jox leen ko. Du ma tudd turu kenn nag, mais xam nañ ma, suñ ma gisee ci téléphone, ci si affaire yi nii, dinañ xam ne dëgg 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 laay wax.
Damay dégg léeg-léeg doguma la ñu ne lay daan mbër du ñëw stade, musuñu la gis nga ñëw si stade.
Mais bien sûr, waaw. Non, man du ma ñëw stade.
Surtout loolu am.
Lii daan mbër demul ci stade.
La ilaha illallah.
Gis nga loolu noonu du ñëw stade.
Waaw, folklore la.
Lu bëri folklore la rek, maanaam day neexal lamb ji, day xumbal affaire yi, mais lii daan mbër dëgg dëgg dëgg, non, loolu ñëwul stade.
Ak ci moom xam-xam waay.
Loolu kese laa ci am la ma wax.
Takk yu bëri yu gars yi takk yi.
Waaw, day neexal làmb, day waaw, xaw ma ni ngeen ko waxee, day xajamal yaram. Waaw, feeling bi, affaire yooyu, loolu làmb la quoi, la aar la tamit. Mais li ci gën a li ci ëpp c'est faux, du dara.
Mais takk li ñuy wax si takk naar. Parce que am na ñi nga xam ne dama leen gis làmb, bu ñu ñëwee làmb ñaari fas rek la ñuy takk.
Waaw.
Sensu takk, maanaam fas bi, sens bi mu am.
Takk Takk mën nga takkal nit sax te doo ko jox mu takk si yaramam.
Dayo fas bi, waaw.
Man mën naa nga nekk fee, ma nekk fii, ma toog fii, fas li may fas, takk li may takk, te day jàpp.
Allahu akbar.
Mën nga nekk Amérique, ma fas fii ay minute ma jàpp.
Yow mi.
Waaw, wala fii nii muy mbirum góor, mbiru jigéen, mbirum lu mu mënte doon. Fii léegi laay takk, ñoom xam nañ ma, xam nañ ma ci yooyu. Dama lay takk léegi, même pas 30 minutes nga waaf.
Jël ngay
Ah, maa ko jël, maa ko wax.
Kii la réew mi soxla.
Kii la réew mi soxla.
Maa ko wax.
Ah.
Maa ko wax te ku ko weddi na ko essayé, bismillah, na tey xaalisam sax.
Borom fas la. Léegi sëñ bi.
Ah.
Naar nañ ko may mu jàll numéro téléphone, ñu ñoo la ko may sa numéro téléphone, jàllee ko, parce que instant yii réew mi bëri na ay naxkat.
Waaw, ñoo la ko may.
Sëñ bi, ay naxambaan yi moo fi bëri.
Waaw, naxekat yi dañ fee bari.
Sama numéro ñëpp xam nañ ko, 77 503 02 90.
Ay tuwaat ko.
Waaw, 77 503 02 90.
Ma nga noonu, loolooy numéro bi, numéro Messi, képp ku ko soxla.
Waaw, 503 02 90.
Mais parcelle gii rek lay ne wala day nekk ci yeneen gox yi?
Ci maanaam maanaam
Dinaa marché yi moom da ngaa jël na lépp.
Maanaam jour yëpp parcelle lay ne wala paren saay day.
Man parcelle nag dama koo bëgg. Man bi ma géejee jógee géejuwaay depuis boobu ba léegi, man fii laa nekk.
Fi ngeen kër fixe la daal.
Fii la ma Yàlla def. Te tamit di woo mbëru parcelle yépp. Man nekkul ne benn mbër laay ñaanal. Képp ku am Youssou, bu ma sax consulter, parce que xamal ne su ma lekkee sa xaalis sax nax naa la.
Ndax na loolu
Waaw,
Ki moo dëgg waay.
leer na.
képp ku ko am moom, man te moom kese la ci VIP laay wax de. Commencé ci VIP ba ci suuf, ay Balla Gaye ak ay Eumeu Sène ak ay Tapha Tine, ngembu ma si kenn.
Ci kaw ba ci suuf. Faati nag.
Man ngembu ma si kenn, ñaanal lu ma si kenn tamit. Wax nit da ngay wax dëgg.
Waaw.
Kenn laay ñaanal ci mbër yi, maanaam géejuwaay, il s'appelle Youssou Ndour, moom kese la.
Youssou Ndour.
Mais sëñ bi, ñooñu bu ñu soxla tamit waaw.
Mais ñeneen képp ku ma ci soxla, bismillah, pare naa pour liggéey ak yow.
Macha Allah.
Képp ku mu mënta doon ak ku mu mënta doon, damay wax mu leer. Parce que moom ak Balla Gaye dañoo bokk écurie.
Waaw.
Xam naa ñu bari sax dinañ xalaat ne xëy na kii est-ce que dina jàpp nangam sangam. Combat boobu ma fii laa koy waxee, sama yoon nekku si.
Combat Tapha Tine.
Ku ñëw nga ñaanal ko.
Que le meilleur gagne ñoom ñaar.
Kan ak kan?
Ah
Balla Gaye, Tapha Tine.
Balla Gaye, Tapha Tine.
waay, que le meilleur gagne.
Waaw, mais sëñ bi, ku ñëw nga ñaanal ko.
Ku ci ñëw ma ñaanal, mais bien sûr képp ku ci ñëw tey Balla Gaye de su
Ñu ne la Balla ñëw de, waaw.
ma laajee ma dinaa nangu, dinaa ko ñaanal ci combat bi, te dinaa ko wax ñaata minute lay combat bi di durer, te dina daan daan bu spectaculaire, xaw ma na ngeen koy waxee. Loolu leer na ma.
Loolu la.
Bu dee Tapha Tine man aussi même chose.
Ku jiitu rek daal mooy loolu.
Képp ku ñëw si man jiitu, voilà.
Ngeen waxtaan ba jubóo.
May ragal Youssou Ndour kat kañ la ni Balla ngay ñaanal te Bawol Bawol instant yi moom.
Youssou Ndour papaam la fiy indi ba nga noonu.
Voilà. Mais pour le moment moo wax dëgg fa Yàlla jëlaguma benn engagement ak benn mbër, wax dëgg Yàlla.
Macha allah,
Mais bu doon sama sago nag, fii ma dëkk, parce que ñii xamuñ ma. Talfa xamuma. Est-ce que yéen a ngi dëgg?
macha allah.
Talfa xamuma. Mais bu ma xamoon xam naa ne ñëw na fi. Mais xamuma. Xale la nag bu nekk ci yoon tamit. Lii làmb la. Yàlla bu amee yeneen, bu amaatee yeneen combat, Yàlla na ko Yàlla may ay ndam. Parce que dégg naa nit ñi di wax ne dafa baax.
I xale bu yaru.
Te romb naa ko tamit fii ci commissariat bi, fii nii ci buntu bi bu foofu noonu.
Ndeysaan.
Mais gis naa ne nit ku baax la. Xëy na tamit lii la Yàlla dogaloon. Bof di ko masaw, di ko baalu àq. Te yaakaar naa Youssou sax yaakaar naa dem na fa. Gisee nañu. Nit ku am avenir la, na ko ñëpp jàppale. Defet bu ñëwee, defet ñëw na. Moom si boppam, wallahi lazim, su ma laajee jàppale man dama koy jàppale.
Macha allah,
Ak ku mu mënte doon nag man.
Yaa baax.
macha allah. Mais tamit naar am na ko jërë jàppale parce que làmb la ñu wax te comme que xam-xam du doy te nañu laabante biir.
Surtout fii ci parcelle, ci lu mu mënte doon.
Papa Boy Djiné nekk si ay jafe-jafe, sëñ bi.
Kooku rek nag, kooku rek laa soxla.
Ah, Papa Boy Djiné.
Wallahi lazim. Ay Papa Boy Djiné dama ko yërëm torop. Keroog defetam bi ak liñ ci wax yépp, sama xol am na lu ma yëg ci sama xol.
Kii nee na moo ko def loolu waa jooju.
Te tamit loolu sénégalais ñun noonu lañ mel. Bëgguñ ko néewal nit doole. Bëgguñ ko taxaw si dox di xamal ne kooku noonu, sëriñ boobu noonu. Bon, léegi Na xam ne man Sira naa ko jox sama tur pour bu ko déggee. Siraaji Dia laa tudd, sama yaay Aysata Anne la tudd, sama papa Abdoulaye Dia la tudd.
Kii pare.
Sëriñ bi, yow mi ko wax ak say mbokk, xamoo leen dara, xamoo leen tus. Te balaa nga ko doon xam mu amoon combat tey ma jàppale ko.
Am na combat le 30 juin.
Wallaahi azim, su ma ñëwee seet si dama koy da dama day daan. Kon sëriñ boobu du Yàlla, du yonent bi, du tus. Na nañ bàyyi ci ku te pourtant Papa Boy Djiné man xaw ma ko ah. Xam naa nag benn kii rakku Ndey Guèye ku tudd xaw ma ñaaña Guèye.
Ñaaña, waaw.
Ñaaña.
Ñaaña.
Ñaaña sama wëllëre la. Kooku moo tax sama yaram dafay yëngu. Est-ce que yéen a ngi dégg?
Ñu ngi dégg bu baax.
Li leer laa lay wax, wallahi al azim, Papa Boy Djiné su ma gisee defetam jeex na.
Ah.
Wallahi lazim, jéggal naa ko sax si xaalis bi.
Macha Allah, na nga koy jàppale te Yàlla tax.
Liñ ko néewal doole, loolu day deñ. Loolu je injustice man bëgguma ko. Te kooku na xam ne li mu wax noonu du Yàlla, du yonent bi, du tus, xamul dara.
Tëkk doomu aadama sax daa baax.
Kenn du tëkku doomu aadama, kooku xamul dara.
Billaay.
Kooku nag man tëkku naa ko.
Jeex na. Mais à part lamb, côté bayre ak ibbeeku, da nga ciy yëngu?
Waaw. Képp ku xam pël xam ne mbirum bayre, mbiru noob, mbiru bayre, mbiru fas, loolu ak sàmm ay xar ak ay béy ak ay nag, ñun loolu lañ xam. Waaw, ñun dañoo mën tàkk, ñun dañoo mën tàkk, ñun dañoo mën a garab, maanaam bayre, sunguf ak yooyu. Dañoo mën lu bari si yooyu lépp, ubbeekoo poy ay papier pour ku nekk bitim réew ak ku mënta doon, loolu koy amul benn problème.
Macha Allah, am na solo. Abu, ñu jàll ci.
Ñu tëj ak Youssou Ndour rek. Kaddu yi.
Moom kàddu muy mujj lan la?
Waaw, kaddu yi mu jëm, waaw.
Waaw.
Waaw, mu tëj rek.
Di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Li ngeen yéen a xam li ngeen bëgg si àdduna, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Yàlla na jàmm continuer encore di wéy ci Sénégal.
Amiin amiin.
Di ñaanal autorité yi ñi faloon léegi nii. Yàlla moo leen jox réew mi. Te ñu yokk yërmande, yërëm nañ nit ñi sax, mais nañ yokk yërmande. Yàlla na leen Yàlla jàppale ñoom. Te na leen ñëpp jàppale. Ñu ngi soog a door. Te am nañ, gëm nañ ne incha Allah dina mës a baax incha Allah, parce que gis nañ loolu si ñoom. Jërëjëf, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Jërëjëf.